Ci gàmmu Pire gi gis naa tey ñu dëkkale la Pire neel waaw rek.
Waaw rek laay wax, baa yaa ngi ci jàmm.
Yii ne waaw, ñi ngi sant bu baax sama waa ji, di ziar ñëpp rek, di béggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, waaye yàlla na ñëpp am jàmm njaay.
Amiin waay.
Ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew, ñi ci Amérique ak ñi nga ñi ne Sénégal yëpp nañ am jàmm. Ku ni amin yàlla na nga am jàmm, ku niwul amin yàlla na nga am jàmm, ñii nelaw suñu yeewoo yàlla nañ am jàmm.
Amiin.
Njaay na ñëpp am jàmm.
Passe partout.
Ndiaye l'homme fort.
Ci loo nekk?
Siyaar bu baax a baax.
Baa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ayca.
Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar di lay bëggee.
Maa ngi nuyu auditeur RFM yëpp. Rajo bu mag bi ci wetu armée yi.
Waaw, rajo bu mag bi ci wetu armée li.
Waaw, maa ngi siyaare ñëpp.
Ndiaye. Déggal may boy.
Maa ngi nuyu képp kuy déglu rajo bi ci wetu armée yi.
Waaw.
Maa la wax li.
Ñu musul li bari na de.
Tamit nag.
Non, ça veut tu n'as pas compris. Après dina la wax lu boy.
Je sais même pas de comprendre.
Bi ci wetu armée yi li mu feeñal la ko bari.
Même pas oui ma.
2001.
Xalaas yi l'homme qui passe partout da ngay ñibbi de.
Mais Ndiaye.
Da ngay ñibbi Waaw.
Ndiaye. Ndiaye.
Ndiaye.
Maa ngi gërëm waa xalaas nag.
Waaw.
Dégg naa dem président Macky Sall.
Waaw.
Wax na ci location bi. Fii la ko déggee nag.
Ya.
Fii la ko déggee.
Non de.
Dañoo pare rek, gars yi def conseil des ministres rek.
Macky Sall yor ay
wax ci. Location bi cher na président.
Waaw.
Cher na trop.
Président Macky Sall yor ay département ministériel am.
Waaw.
Yor ay renseignements généraux am.
Waaw.
Yor ay services am.
Waaw.
Ñu koy wax li xew ci réew mi.
Waaw.
Nga bëgg ne fii la ko.
Mais non Ndiaye, président dafay déglu xalaas. Loolu kay loolu dootul débat.
Ndiaye rek li mu wax nii lu am la de. Waaw, man li wóor na ma ni. Man li may wax nii lu ma leer la. Te du xam nga yow yaa ma gën a xam sax li may wax. Da koy déglu, soxnaam di ko déglu, ay ministre am di ko déglu, ay directeur am di ko déglu, renseignements généraux yi ci boppam dañ koy déglu, police ak gendarmerie ñëpp. Mais soo dégluwul RFM, dégluwoo xalaas, looy déglu?
Moo jaaxal ñëpp.
Soo dégloo leneen def erreur, ñu jox la ay fake news.
Waaw, jërëjëf.
Y a beaucoup de
Loolu leer na, jërëjëf ci xibaar bi.
Ay fake news, soo dégloo feneen fake news nga fay am de.
Keroog dama doon dox booru palais, gendarme ne ma puusal.
Waaw.
Ah déet, loolu fu ñu ko teg?
Da ngaa war a puus.
Booru palais, citoyen sénégalais di dox booru palais. Da ngay dem Amérique gis gars yi ci wetu Maison Blanche di photo wu.
Waaw, mais su
Citoyen sénégalais di dox booru palais ci buntu, man sama yitte laa doon doxi. Gendarme ne ma demal doxi nële.
Non, dafa da ngaa doxe foo warta doxe.
Déet.
Parce que booy yi ni soo rombee buntu palais, souvent da nga gis ay nit yu ñëw di photo di photo garde rouge. Buñ ko déplacé, da ngaa war a jaar foo war a jaar.
Mais
Mbedd
Jaaroo ci kaw tali bi, da ngaa wàcc tali bi ci droite di kii.
Mais tali bi pour oto yi la.
Non, ci oto yi nga jaar.
Déedéet, buntu palais laa jaar di romb di dem.
Waaw.
Gendarme mi ñëw ba ci man ne ma monsieur, mu ne ah, mu ne ma allez circuler là-bas.
Xëy na ndax dafa am leneen lu xew.
Ah.
Su jàmm rek xew, su fekkee daal ñu ngi dëkk.
Man daal bis bu sama bët yi ñaaree ci président Macky Sall.
Waaw.
Dinaa ko laaj loolu pour lan.
Ah mais c'est pas moom sax mun na xam Mun ta xam pour lan la.
Li ngeen di wax nii ci xalaas bi rek.
Ñu doxal ci xalaas bi.
Kii Ndiaye, balaa ngay doxal. Aba xalaas bi fi jaar la woon ka barkaat démb.
Waaw.
Waa ji décédé woon Italie. Dañ ko fàtte woon wax, mais waa ji ay mbokkam ñëw nañ, feeñ nañu.
Waaw. Ndar.
Bon, xëy na nag waaw.
Ababacar Ababacar Bey, waaw.
Yëguñu woon, waaw. Yëguñu ko woon.
Dafa yàgg.
Soxnaam moo ko dégg.
Waaw.
Après nag famille bi ñëwoon nañ fi le même jour.
Waaw.
Waaw, dañ ko fàtte woon.
Mais man mi sax am na ñu ma woo ñoo xam ne.
Waaw.
Su ma juumul ki ma woo cousine la ci Ababacar Bey.
Waaw, te ñoom yëguñu ko woon ah.
Yëguñu ko woon.
Te waa ji gaañ na bu yàgg.
Loolu am na solo. Loolu am na solo.
Doy na. Et puis tamit fi ñu doon annoncé fañ doon defar dëwlin ca. Defe naa ni gars yi jóg nañ ca, jëlee nañ fa ña koy defar, ña nga ca daal.
Alhamdulilah.
Ña nga ci liggéey ba. Waaw, ñun jubluwuñu yàqal ma Samba wala yàqal ma Demba. Li ñu jublu mooy ñëpp nekk ci lu baax.
Maanaam xalaas bu am ci réew mi.
Waaw.
Loo xamante ne ji tegewul ci yoon.
Waaw.
Fait divers, fait de société.
Waaw.
Ñun bu ñu ci jotee, bu dee lu war a siiw la ñu siiwal ko, bu dee lu ñu war a jébaane la ñu jébaane ko, bu dee lu ñu war a leeral la ñu leeral ko.
Lu ñu war a lijjanti suuf ñu Waaw.
Kon foofa nag. Lañ ca bëggoon am nañu ko, muy ñi fa doon def ay produits yu teguwul ci yoon yoo xam ne menace la ci santé askan wi.
Waaw.
Wax nañ ko.
Waaw.
Gars yi jël nañ cee matuwaay.
Waaw.
Yàlla na jàmm yàgg.
Ñu continuer ko.
Bii nag.
Bii nag booy Makalo Fall mi.
Makalo Fall mii daal.
Waaw.
Mi ngi doon liggéey fii ci banlieue bi, jardinier la.
Waaw.
Dafa doon dox ba mu yàgg mu daanu. Tension moo ko jàpp.
Waaw.
Mu nekk dans le coma.
Waaw.
Ñu yóbbu ko hôpital Kër Massar, ña ko fa yóbbu nag. Fayal nañ ko ay frais hôpital yi. Ba amatuñu luñ ko fayal. Léegi nag ay mbokkam lañu xamul.
La ñu wër.
La ñuy wër, waaw.
Mais leer na ne Makalo Fall la tudd.
Pape ma wax nañ ko ba wax turu jabaram ak yëppam.
Jox ñu.
Fa mu dëkk.
Jox ñu.
Man maa ko indi woon fii moom ci hôpital bi. C'est que moom dafa ñëwoon foofu ne benn xew la ñëwoon foofu. Léegi ba mu ñëwee, léegi mu war a ñibbi ji, xam naa naaj bi moo tàng. Léegi ba mu demee nag, léegi moom si naaj bi, léegi ba tension bi moom mu jàpp ko. Léegi ba ko tension moom bu jàppee, léegi moom mu daanu, moom mu nekk dans le coma la nekk nii. Moom ñu indi ko ci hôpital bi. Moom li ñu doon fii si xaalis jeex na. Moom ñoo ñu bind ay ordonnance, ay scanner yoo xam ne ni mooy yi ñu la envoyé nii mooy ci photo yi. Moom dafa cher.
Moom te amul lu ñu ko jëndee. Léegi si mbokkam yi yoruñ benn numéro bu ñu leen wooyee, parce que moom yor benn numéro moom si mbokkam yi foofu noonu. Paa bi mu ngi tudd Pape Makolo Fall la tudd, Pape Makolo Fall. Moom mu dëkk moom si village yu nekk moom ci Khombole foofu noonu. Loolu la ma waxoon, village yu nekk ci Khombole. Léegi jabaram moom mu ngi tudd mère Juma la tudd jabaram. Benn magam bu góor moom mu ngi tudd Mañsa la tudd, Mañsa. Léegi ñu moom.
Pape Makolo Fall.
Pape Makolo Fall.
Waaw, mi ngi dëkk ci village nekk côté Khombole. Téléphone am jël nañ ci benn numéro di ci woote mais jàllul.
Jàllul.
Ah, mais comme jàll na fii.
Waaw.
Sénégal moom ñëpp benn bopp la, koo xamul rek xam nga ku
xam nga mbokkam.
Waaw.
Léegi noonu nañu toog déglu.
Ku ko xam fooy woote?
77 150 17 17.
Nga jot passe partout. Doo jot Ndoye Bane, doo jot Mohamed Ndiaye. Passe partout ngay jot.
Non, numéro Ndoye Bane moom 77 de 632. Waaw, nañ dem.
Doo waxee sama
Waaw, non, grave, ñu dem, ñu dem, ñu dem Bane. Ñu dem, li daloon Abalaay bañ mu dal.
Gisoo may génn sax. Ndiaye.
Waaw, Bane.
Ginnaaw dégg naa kii moo ni ma fee suba feet la, man na ko waatal. Ginnaaw suba feet la tey, dama bëgg ñu jox la lu baree baree bare.
Ay ca.
Jeeg gi nee nañ marché bi dafa metti, li leen góor di ñu jox doyul. Xalaas yu rëy yu neex yi mi ngi ñëw, mais ji li jeeg gi wax, li leen góor ñi di jox ñi dem marché doyul, ba nga xam ni ñoom affaire bi marché bi daal metti na ci ñoom metti goo xam ni. Déglu li jeeg bi wax.
Ngeen wax ci marché yu metti yi. Waaw, marché yi metti na trop, Ndoye Bane. Ñi dem marché sonn nañu, yebay benn 400, benn 350, xale war a jàngi, kër gi fees dell ak kii, duñ la jox lu mbot, nga wër bay bëgg a dee. Boo demee marché da ngay jaaxle, da ngay sonn. Ma ne ko jeeg ñi sonn nañu, dañuy dox sax di waxtu ndax marché bu metti. Waaw, góor ñi dañoo war a yërëm jigéen ñi, ndax marché bi metti na metti boo xamante ne ñi fay dem ñëpp fay waxtu. Da ngay xool kër entier ñu jox la dépense 2000. 2000 lan la mot? 2000 motul dara, dara la motul, motul dara. Dèjà supame benn 300 nga nar a jënd ñett, ah, si kër famille, si kër gu mag. Gan bu ñëw duñ la yokkal dépense, te gan ñi bu ñuy ñibbi ñu may leen xaalis bu bari. Ci junni nga koy gis te mënoo koo faj. Xam nga loolu ak la. Fu mu nekk nii nag jigéen ñi dañoo sonn, lu ngeen mën ngeen wax. Carotte dafa seer, lépp a seer, supame bi doo laal, jën bu mag moom waxaalewuma ko. Yaboy marché benn 400, benn 350, te du nekk sa yaboy bu baax bi, yaboy bu bon bi lay doon, bu bon bi, bu bon bi. Sa jëkkër lu mu am di la ko xëñ, doo gis dara, dara nga dul gis, nga sonn ba bëgg a dee si marché bi. Taw yi yëpp seer na, lépp a seer. Waaw, loo togg duñ ko lekk, duñ ko lekk. Su guddee ay mbaxal, boo leen tegalee mbaxal ñu mer, te muti gi leneen duñu lekk, dem jënd ci yàpp, mën nañu jënd dibi lekk. Waaw, yow nag nga toog ak say doom si mbaxal bi di si lekk ndax amuloo pexe. Jigéen ñi sonn nañu, macha Allah.
Mais information bi équilibré wul.
Lan ci pour laaj?
Version góor ñi.
Version Góor ñaa.
góor ñaa ngi nii toog kay.
Déet, déet, non, xam nga li ci yow.
Waaw.
Du ci baan, li ci baan du ci man.
Man da ngaa xam li may waaj a wax.
Waa déedéet, mais ñun.
Kon leer na man xam na xam nga li may waaj a wax.
Ñun nekkuñu fi pour di wax suñu problème yi bopp.
Waaw, léegi.
Ah.
Góor ñi nañ tontu ci 150 17 17 ginnaaw suba.
Mais information day équilibré.
Waaw.
Jigéen ñi ñoo wax seeni ñaxtu.
Marché bi metti na.
Waaw.
Waaw.
Jigéen ñi bu ñu dox di waxtu.
Waaw.
Du marché bu metti. Ragal wujj ak fiiraange moo leen tax a dox di waxtu. Mais du marché bu metti.
Man li ma sama gis-gis daal.
Yii ñuy wax nii, ay jënd sa dib yi, ay jënd sa kii, yooyu yëpp.
Njaay. Njaay.
Fiiraange ko la, parce que yaakaar nañu ne.
Ndaw si wax na dëgg de.
Ci ban dëgg la wax?
Njaay, fii góor ñu bari ñi ngi jamono ñi ngi déglu xalaas.
Waaw.
Su guddi jotee, seen jabar yi ak seen doom yi ci mbaxal mi la ñuy dóor mu ni fil, ñoom ñu dem dibiteri.
Mais am nañu amul mbaxal.
Déedéet, am na ñu amul mbaxal, d'accord. D'accord. Mais tey jii loolu moo dul yoon.
Ci lan?
Dem dibiteri lekk ba sa biir fees.
Waaw.
Yenn saa yi sax nga ànd ak sa coro.
Waaw.
Bàyyi say doom ak sa jabar ñu dóor ci mbaxal mi ba gàtt. Mais du yoon.
Xam nga baan.
Waaw, te pare joxe deux joxe 2000 ba pare bëgg ci añ, bëgg ci reer.
Waa léegi Déglu ma wax la, xam nga lu tax njaayum lekk dox ci sa dox ci Ndakaaru?
Waaw.
Mooy góor ñi ñoo lekkeetul seen kër.
Loolu moo dul yoon nag. Ah, loolu mu yoon.
Waaye yow bu la Yàlla Waa dégg ma, bu la Yàlla baaxee jabar ju mel ne Marie.
moo tax ñu leen di noob rek.
Boo xëyee mu xëy, nga wàcc mu wàcc.
Waaw.
Boo wàccee sa kër, ku lay tegal loole?
Waaw, loolu mooy problème bi nag.
Li ma mën a wax ba wax ko daal mooy, jigéen ñi, góor gu leen tere liggéey, bañ leen.
Jigéen ñi.
Jigéen ñi.
Waaw.
Góor gu leen tere liggéey.
Bañ leen de.
Bañ leen.
Waaw, loolu moom daan ànd naa ci.
Ndax moo lay mën a permettre bu la góor gi meree gàddu dem dëngalu dem ci benn dibiteri coop fa la muy coop.
Nga gérer sa bopp.
Nga mën a làmb, dégg nga maam, li mag ñi di wax sa nafa.
Waaw.
Génnee ci loo dundee ba loo dundalee sax njaboot. Mais pour autant waxuma nag ñu nekk ci kër yi xiiroog ŋaayoo de.
Waaw.
Déedéet.
Waaw.
Mais dama ne, jigéen gu fi sa jëkkër tere liggéey, bañal.
Tey jigéen ñi kontaan nañ ci yow.
Lu tax li ma wax?
Non, ñu ngi lay tàcc, ñoom ñëpp ngi tàcc ci biir kër yi, kër yi xumb na. Njaay, du loolu. Gis nga, góor ñi nañu bàyyi di dundal mbedd mi te dundal seen biir kër yi.
Waaw.
Liggéey ba weer wi dee, sa jabar di laaj dépense, nga koy jox sànni ay 2000 bëgg cee añ, bëgg cee reer, loolu mënta ne.
Bàyyi ko ñetti xale.
Waaw, te naan ko débrouiller. Débrouiller mooy indi leneen. Jaar ci sa càmmoñ. Xaaral ma jaar ci sama càmmoñ Aliou Ba, moo mottalil ma dépense, fekk Aliou Ba ab célibataire la, nga jaar ci néeg ba, Aliou Ba du la jox junni ci zéro. Dee leen jox seen jëkkër yi la, jox leen leen nag la ngeen am. Man bëgguma ngay dem ci sa yaay mu lay mottali dépense, ak ngay jaar ci Aliou Ba mu lay mottali dépense. Mottali dépense yooyu wóorul. Wóorul de.
Non, jigéen sax dees ko mottali loo dépense.
Ah, ni gaay.
Mais nag beneen bi topp mooy.
Man su ma la joxee 100, da nga toggal ma togg 100. Su ma ñëwee xam ne maa joxe 100. Mais su ma la joxee 100 fekk fa togg 10 000, su ma ñëwee di nga ma jox def ay explication.
Mais bon, ral mbaxal yi nag.
Waaw, na mbaxal mi garaawul, nañ ko bokk lekk. Man su ma joxee njëgu mbaxal dinaa ko lekk ak sama jabar ak samay doom.
Ban wax ji mooy marché bee seer.
Marché bi seer na de.
Wax ji foofu loolu loolu la war a njëkk lijjanti ba pare.
Loolu mooy loolu mooy information bi.
Marché bi seer na. Li nit ñiy fayeeku doyul.
Waaw.
Xaalis amul ci réew mi.
Waaw, loolu moom looloo jar Looloo jar a wax de.
Yëpp nag bu ñu dajee, waxuma la jigéen juy dem marché di waxtu, mais di nga gis góor gu toog di waxtu. Yeggale.
Ban ministre yor finance ci réew mi?
Waa, léegi li ngeen di wax nii, man dama cee Ban.
Ministre des finances war na. Kii de.
Xam nga li ngay wax
saa waay, dëkk, non, dëkk bi dafa metti.
Ban.
Des finances lu yoonam ci marché.
Ah, mais dinañ jéem a xool système boo xam ni nit ñi dinañ am lu baax.
Ban.
Ay ca.
Ah.
Ban, dama ne.
Waaw.
Am na nag góor ñoo xam ne dañuy joxe lu doy.
Waaw.
Dépense bu doy.
Waaw.
Jigéen ñi jël ko demee ko ci sëriñ si de.
Waaw, dëgg la.
Waaw, bu la ko wax
Dañuy joxe lu doy demee ko ci sëriñ si, wala duñ togg lu neex, wala ñu natte ji ko.
Dañ koy nattee wala ñu demee ko ci sëriñ si.
Wala ñuy togg tibb ceeb bi di ko yóbbul seen yaay.
Wala nga jox leen ko, ñu jox ko bon bi mu asalu.
Am na góor ñu joxe de.
Wala nga jox ko bon bi mu dem bind lu ko ne, jënd lu ko neex. C'est vrai, man moom am naa fulu gu toll ni man su ma la joxee dépense toggoo lu neex, dama naan la neexul. Man su neexee man la neex na, su neexul man la neexul.
Léegi nag Noonu nga amee fulla ji.
Sama dama Faa Njaay.
Waaw.
Reconnaître na am na ñoo xam ne am nañ fulla joo xam ne bu ñëwee seen kër gisuñu fa lu neex.
Waaw.
Ñu dem wuti luñ lekk.
Déedéet, dañ ko faa joxewul. Am na ñoo duñ joxe.
Ban bàyyi ma. Waa ñu dem Waa ñu dem ban.
dépense tey. Location bi it noonu la mel.
Location bi.
Déglul kii Njaay.
Man daal li ma jaaxal mooy jullite ki ñuy woote Sénégal, ndax benn location bi metti na, weer ak moroom ma dafa jege, ah, appartement 150 000, 200 000, 300 000, 500 000, dëgg la am na ñu ko man, waaye ki ko mën di la ko fay par weer, amaana mën na dem ba ci digg ba dootu ko mën. Waaye ñi nga xamante ni ay salaire 500 000, 300 000, 100 000 lañ yor, ah, kooku bu jëlee appartement 150 000, ah, ñuux ci njabootam, weer ak moroom ma jege lool, mu metti trop. Te am na ñoo xamante ni ñoo ngi fees dell ak ay kër, ndax nag Yàlla mooy maye, Yàlla moo bind yemalewul. Dëgg la, nit ku nekk da nga bëgg amal sa bopp, mais ñi nga xamante ni dañu am, bu ñu dimbalee ñi nga xamante ni dañu seen loxo jotul seen ginnaaw, mooy que ni ki am njëgu 100 000 mu fay appartement, ki am njëgu 150 mu am mu fay, kooku peut-être di nga ko permettre mu dajale loo xamante ni mën na ko épargner pour mu am kër. Dëgg la, ciment ak fer metti na, mais nañu dawal yërmaane, ndax nit ku nekk am nga mbokk boo xamante ni tey jii moo ngi juróomi kër wala ñeenti kër, mën na ko abal mbokkam, non seulement mbokk jullitam, mais mbokkam rek mu abal ko mu dëkk ci ak njabootam, mu épargner pour amal boppam. Mais duñ ko def. Te ba pare bu ñu jógee di woote ne ay jullit lañu, ay jullit lañu, ay jullit lañu. Man daal vraiment jullite gi daal man pour man des na daal, des na lu baree baree bare bari. Dëgg la, am na nag ñuy def lu baax, am na ñoo xam ne dañuy def te kenn du kii, mais daal majeure partie bi yépp duñu def defu kii sutura, defu ngistal lañ man. Tey ji amaana tey ji ñu génne nit rek nga gis ñu doog a ñëw jàpp ak yooyu. Man daal vraiment man loolu man doy na waar daal, doy na waar. Appartement léegi pour nga am ko sa problème la. Appartement da ngay am benn somme 150 000 doy na ci appartement deux chambres salon, te ñu tabax ko tabax bu baax. Mais Ndoye Bane, da ngay gis ñu jàpp kër yi def ko immeuble, daggat ko chambre boo xamante ni boo dugalee sa lal leneen du fa xajaat.
Te ba pare dañuy jàpp luye ko lu cher. Man dama te nit ki man daal pour man dama naan ñii, est-ce que ñii bi ñuy tabax lii am nañ xol? Parfois dañ lay woon appartement boo xam ne da ngay dem dugg ci appartement ba xool, mais ndaw gi muy ndaw, xat gi muy xat, du am aération, du am dara. Ba pare ñu ne la 150 000 wala 200 000. Yow da nga naan est-ce que lii nit ki bi mu koy tabax seet na, seet na, seet na, seet na ci Yàlla. Doy na waar trop. Yow Ndoye Bane, ay Ndoye Bane, wax leen ci location bi metti na de, parce que weer ak moroom ma dafa jege, te ba pare nga bëgg tabax kër yor sa njaboot. Borom kër yi nañ dawal yërmande, ay borom kër yi nañ dawal yërmande. Dëgg la, ciment ak fer metti na, waaye buñ dawalee yërmande ku ne am kër. Ñoom bu ñu wàññilee ñiy duwee dëkk di épargner pour dajale sa pour utal seen bopp kër. Des na ay sàmba àllar dong fi ne, te ba pare yi fu gis nan ma rek lañ mën. Location bi nañ ko wàññi, nit ñi sonn nañu, nit ñi sonn nañu. Waaye nag Yàlla yor ñëpp, wallahi Yàlla yor ñëpp. Waaye location bi nañ ci dawal yërmande borom kër yi daal, vraiment vraiment doy na waar daal. Yow sa 10 kër, juróom-ñeenti kër ñuy génne nit sax mënoo woote téléphone sax abul ko benn kër sax wala may ko ko mu dëkk fa. Man daal Sénégal seen jullite gi ñuy woote des na lu bare, des na daal.
Moom cri du cœur la def. Ah ndey aw ma lu ma ciy teg. Xam naa ne daal feebaram bii muy jooy daanaka mooy feebaru ñëpp.
Mooy feebaru ñëpp.
Sénégal yëpp.
Mooy feebaru ñëpp.
Ñëpp ñëpp de.
Mooy feebaru ñëpp de. Wax na lu am solo.
Gis nga tey jii man ñiy conseiller président laa xamul luñ koy conseiller.
Mais kii
Man xawma, man ministre conseiller laa xamul njariñ la. De man damaa xamul luñ koy conseiller. Xam nga con fi jamono ji, non non, déedéet déedéet, man damaa yaakaar ni conseil wuñ ko dara.
Ki ko fal xam na njariñam.
Waa déglu ma.
Waaw.
Ministre conseil, man moom su ma faloon ministre conseil naa ni ko président, sénégalais yi max la 90% sénégalais yi max luy seen problème. Dëkkuwaay. Lii seen problème mooy location bu seer, mooy problème mu sénégalais yi.
Ah déedéet, loolu mooy erreur bi nag. Yow loolu mooy sa problème. Am na ñoo xam ne feebar faju mooy seen problème.
Waaw, d'accord.
Am ñoo xam ne liggéey.
D'accord.
Am ñoo xam ne liggéey mooy seen problème.
D'accord, mais nag kon nga problème bi nga xam ne mooy góom bi nga xam ne moom la sénégalais yi doxee mooy location bu cher.
Donc
Réglé woon na ko, mais Ndiaye réglé bi xaw ma nu mu demee noonu, mais loolu mooy problème bi ah Ndiaye.
Mais xam nga nag
su fekkee woon na la fal ministre conseiller nga remplacer ko.
Xam nga problème bi mooy bu kilifa yi jëlee ay matuwaay, ñu ne dañuy wàññi location bi.
Waaw.
Ñun suñ jëmmi bopp ñoo war a am fullay di ko appliquer.
Ah, duñ ko appliquer.
Xam nga yow mënoo heure booy wut location ànd ak président ba ca agence ba ngeen fay, président gis li nga fay gis ne déedéet. Mais buñ la joxee kër goo xam ne xam nga ne lii nii ak liñ lay laaj jaaduwul, nga bañ ko.
Ah, doy na waar de.
Ñun suñ jëmmi bopp ñoo jàppalewul.
Jàppalante
ñi jël loi bi. Déedéet, ñi jël loi bi sax dañ leen a jàppalewul. Ñoom it jàppalewuñ la, parce que nit dina la louer kër, kër ga teguwul ci yoon, nga dem dénoncer ko, dara du ca topp.
Dara du ca topp.
Dara du ca topp.
Affaire bi amul suivi daal.
Amul suivi.
Amul benn suivi de.
Mi ngi noonu. Léegi nag après ñun ñooy sonn rek. Ñoom ñi wàññi, ñoom ñi war a woote ñu wàññi location bi, ñoom ñi ngi ak seeni kër. Ku ñu joxul logement de fonction am nga kër goo tabax ba dëkk fa. Kon yow seer teg location yëgoo ko. Bu ñu tajee toog naan nañu wàññi location bi seer na, fekk li ñuy wax eggu leen sax ci tuñ.
Man de ba Ba ma dalee fay location Léegi Njaay.
Léegi nag ñun ñooy continuer sonn rek. Nañu muñ rek. Yàlla baax na.
Li ma fay ci location tabax na juróomi immeuble.
Waaw, mais boo toogoon Boo toogoon fa nga dëkk La ci fekk.
Njaay. Njaay, fu ñuy jëlee kër Njaay? Njaay. Njaay, fu ñuy jëlee kër?
Li tax nga jógee Pire ñëw Ndakaaru.
Waaw.
Keneen jógee Ngaabu ñëw Ndakaaru.
Li may liggéey daa amul Pire, li may liggéey daa amul Pire.
Wa déedéet wa
Njaay, fu ñuy jëlee kër Njaay? Njaay, fa la ñuy jëlee kër?
Yàlla baax.
Pourtant mi ngi ak ñaari kër ci wet gi.
Te man dama gis gaa yoo xam ne tekkiwuñ dara ci réew mi, te gaa yaa ngi leen di maye kër.
Baan ki tekki Yàllaa ko xam.
Non, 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 gaa yaa ngi leen di maye kër.
Mi ngi
Wërsëg yamul.
Gaa yi nañ bàyyi yokkub jal.
Kii baan.
Dañuy fekk ko am kër, amati kër, amati kër, ñu may ko kër.
Non, wërsëg ba yamul.
Njaay.
Garaawul, amul problème.
Njaay, taalibe yi ci mbedd mi, ah, paa bi wax na de.
Baan, balaa ngeen taal bi, dama am benn information boo fa jot léegi léegi.
Waaw.
En face RTS.
Waaw.
Dafa am benn waay bu fa daanu te il paraît instant bii de ñàkk na ba kanam.
Waaw.
Waaw, sapeur nag ba léegi ñëwagu fa, ñu ngi foofu ci jardin bi nekk en face RTS.
Ah, mooy le triangle sud.
Voilà, waaw. En face RTS, pour que sapeur bi fekkee dégg nañ ko.
Ah, d'accord.
Waaw, ñu yegg fa.
Xam nga xam nga Ñun ñi yaroo RTS, boo nee RTS yam ca rek duñ xam ancienne maison la wala nouvelle
Mën a gaaw egg fa, waaw.
Triangle sud.
maison.
Njaay.
Triangle sud la.
Waaw. Njaay.
Alors leer na, waaw.
Njaay, déglul maay paa.
Muy xale yi ñu sànni ci mbedd mi, te saa yu président waxee ne nañ fi jëlee xale yi, ay nit ñu ñàkk xam-xam, ay nit ñu ñàkk yërmande naan xale yi bàyyi leen ci tali bi parce que ay tali bi la, dañuy yalwaan. Te ku ne xam na ne xale yi nekk ci tali bi yalwaan nañu. Te kenn ku ci nekk amul nangu woo sa doom mel ni ñoom, nangu woo sa doom def li ñuy def. Bu ñu taxawee pour génne leen ci réew mi, nga ne bàyyi leen xale yi dañuy yalwaan, ba pare jël sa doom aj ko fu kawee.
Am nga part de responsabilité bu mag sa diggante ak sa borom. Ba pare nag ñu leen sànni ci tali bi, muy intérêt personnel, dem jël yéen ci 500 taalibe, dem dugal leen ci benn tabax. Kenn ku nekk boo xëyee nga sas leen 1500, ngeen dem ba jël seeni syndicat yu leen di waxal. Te buñ nee ñoxo njaay ngeen ne dañuy xeex diine, te ki jël xale bi war a yor diine nga sànni ko ci mbedd mi ne ko demal utal ma xaalis, yow mi yaay xeex diine. Te balaa maa gën a mettile ñu ne ña ngay wàcce kaamul, te xamuñu ne saa yu ñu wàccee kaamil, kaamil bi seen bopp la këpp, ndax ñoo nekkul ci dëkk. Xale bu jàngul école, jàngul alxuraan, jàngul métier, mais borom baax kooku bu màggee ab sàcc lay doon ak agresseur lay doon. Adduna bi yëpp nag ay sàcc ak ay agresseur la ñuy doon. Te bu boobaa lépp lu ñu dal nañu yëg ne ñun ñoo ko seetaanoon, ndax xale mbuus la bu amul dara, loo ci def rek loolu lay meññ. Te ku ne léegi xale yi da ngay teg sa portable sax ñu sàcc ko, parce que loolu lañ leen jàngal. Ñoom ñi leen di def ci tabax yi ñoo leen di wax ne portable bu ngeen gis mu seer sàcc leen ko, kenn du leen dóor, kenn du leen yóbbu police, parce que dañ naan ay xale ngeen. Ñu ciy takk ay jabar, di ci tabax ay kër, jël seen doom nag aj ko fu kawee kawe, di ko feel muy jàngee fu kawee kawe, jël ay doomi aadama sànni leen ci tali bi, ñu def leen ay société, ut seeni syndicat yu leen di waxal. Demal ci luuma yi, juróomi bekk suukar dërëm, kilo ceeb 125, njaxas bi moom la ñuy liggéeyloo xale yooyu ak li ñu leen di verser. Pot la ñuy yor, bu 2 heures jotee nga commencé ñëw ñuy verser di verser, mu paqueté teg fële. Waa 100 taalibe, bis bu ne kenn ku ne 200, loolu ñaata la? Ajjuma 1200. Waaye mais borom baax, suñuy doom nag ngeen gis lii ñu nar a yàqu ëllëg, ñun ñu toog di ko seetaan. Xale alalu Yàlla, xale moo war a yor réew ëllëg. Te boo nee nii ñu ne ñooñu ay nitu yalwaan, ay nitu diine lañu, dañuy jàng alxuraan, ñëw ba ci biir taax yi. Ah, magi démb day gàcce ngaalaam ni ñu doon jàngale taalibe yi day. Te it nag boo gisoon ñu doon yalwaan loolu nit rëy lañ doon dindi ci moom, ngir lan? Danoon ñëw ñu gàll ko ay mbuus mu dugg ci kër yi ba juróom-ñaari kër, ñu yëkkati ceeb jox ko mu sotti ci mbuus mi, daal di ñibbi ca daara ja commencé jàng. Waaye xoolal 6 heures du matin ba 10 heures ci guddi la nuit ngay yalwaan guddi ak bëccëg. Réew gi nag foo ko après weesu na ko, ñu toog di seetaan lii ci suñuy doom, ñun mel nii ci biir réew mi. Te man li ma ci gën a métti, boo nee dama fiy jële xale yi rek, kenn ku ci nekk ubbi sa gémmiñ naan non dañuy jàng alxuraan, xale yi nañ leen bàyyi. Oh, waaye yow dañuy jàng alxuraan, xanaa yow te ngay julli, lu tax nangu woo sa doom mel nii? Waa doomi jàmbur ba fa war a doon sa doom, loo xam doo ko teg sa doom, waroo xool ñu koy teg doomi jàmbur. Kaale ñu seet digganteeg suñu borom. Waa ëllëg bu fekkente ni bii dañoo jël xale yi war a yor ëllëg Sénégal, ñu jël leen def leen ay bandi, def leen ay agresseur, waaw ëllëg ak Sénégal nan lay mel? Président, man yow laay waxal, fii nga toog Yàlla la fi teg, barki Seydina Mohamed, kenn tegu la fi. Jële fi xale yi ngir jëmmi Yàlla ji, Yàlla yokku la te bañ a dégg rumeur yi di wax. Sénégal xoolal, wax lañu am, te bu ñuy wax duñu bàyyi xel seen diggante ak seen borom, parce que ku gëm Yàlla xale yi doo leen seetaan ci tali bi ñuy mel nii ñu mel, di fanaan ci ay trottoir, duñu sangu, di sol ay sagar. Yow nga téye sa doom di ko dóoral ay yére yu rafet a rafet, te bu ne nga ne bàyyi leen xale yi di lem. Ma ne président, génneel xale yi ci mbedd mi, ëllëg règlement de compte dina am. Boo gisee suñu dëkk bi Yàlla dañu nattoo nii, ñàkk ànd ci sunnay Seydina Muhammad moo ko indi. Xale dee su ko toroxal, mooy alal, mooy gàncax. Bu réew jëmee kanam, doom ya, doom yaa baax. Say nit yi ëllëg tey ji nga leen di defar, mais boo leen bëggee defar ci yalwaan, président génneel ñii. Te man li ma ci gën a métti, bala maa wax, ñoom ñuy toroxal ay xale, ñoom ñuy yàq ay xale, ñun nañ leen dédommagé, dédommagé ba ci yëkkati xaalis di leen ko jox. Jeeg yi bu ñu leen jëlee génne leen ci trottoir bi, ñu ne nañ leen jox te ñu war a dem ci marché bi dem liggéeyi. Léegi moo tax léegi dañ ne léegi yalwaan bi moo gën a neex liggéey bi. Jigéen ñi doon yalwaane liggéey ñëpp ci marché bi léegi bàyyi nañ liggéey. Léegi boo demee ci trottoir bi saw yaram day daw, muy écran boo xamante ni bii gan gu fi ñëw rek daf ñuy yeb ñun sénégalais yi. Ma ne na fi président bi génne yalwaan, dëkk bi dëkku manicité. Ñun liggéey jaamu suñu borom, loolu lañu xam, xéwal gi saawaan baawaan. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Yéen a ko wax de, dëgg du rombi nopp.
Wax na lu ñëpp gis de. Ah, am ñu ko ñemee wax ak ñu ko ñemee wut a wax.
Ah mais nga wax rek.
Projet retrait des enfants de la rue bi ma doon dégg, fu mujj?
Ah, xaw ma fu mu mujj de.
Ah, léegi nag gileem bu tëyee naar jommali pël.
Voilà, moom wax na ko.
Ndekam ñoom ñu ko war a lijjanti, ñoo ca selenglu. Jéem ba mu neex la ñu tegaat ko ci suuf. Jël xaalis bu dul jeex dugal ci. Yëngal nit ñi fii, xëcc fii, wax fii, communiquer fii. Tey la xale yi gën a bari ci mbedd mi.
Ah.
Xam nga lu ma mënta comprendre ban? Jël xale ne da nga koy jàngal diine, jàngal ko alxuraan.
Boo demee di julli ju juma àjjuma, gone yaa ngi fa fees. Bu ñu kàbbaree ñu taxawee nële. Bu ñu paree ñu ñëw di la dékk loxo di la yalwaan. Xale booy jàngal diine te xamaloo ko faratay julli àjjuma, kooku nu muy jàngee xam-xam ca daara
Kenn xamu ko, xam kenn xamu ko, kenn xamu ko, Njaay.
Ah.
Njaay.
Xëy na dinañu.
Gaa yi ay Xoola, gaa yi gaa yi Njaay gaa yi Ay commerçant lañu.
Àjjuma joo gis boo yelee topp di la yalwaan. Bu ñu kàbbaree ñu taxaw nële, bu ñu paree ñu ñëw yalwaan. Non, mais en fait du ñëpp sax.
Dafa Waaw, du ñëpp.
Du ñëpp.
Ñu ngi nuyu waa daara yi sëñ Mor Mbaye Cissé ca Diourbel, ñu ngi leen nuyu ak daara yi baax yëpp yi nga xam ne ay référence lañ ci réew mi. Mais Ndiaye, li am Ndakaaru ak yeneen dëkk yi, c'est pas des sëriñu daara, c'est des commerçants.
Non.
Ma waxati ko, c'est des commerçants. Ndiaye, am naa ay xam naa sëriñu daara boo xam ne ay doom moo ak samay doom ñoo bokk fu ñuy jàngee. Ay doom laa wax de, ay doom yi am ay 7 ans, 8 ans ba 12 ans. Ñoo bokk mook sama doom yi, ñoo bokk école française bu ñuy jànge. Ma ni la.
Mais léegi nag loolu parents yi.
Këram a nga fees dell ak i ndongoy daara. Su xëy suba, chauffeur bi mooy déposer ay doomam, ay jël ay doomi jàmbur weer ca yalwaan ji lay fayee école bi.
Waay, baat ba jërëjëf.
Loolu la, looloo fi ama.
Baat.